Waaye saa jërëjëf, ba tey noonu ma ko wax, dama la joxoon sama micro, delloowaat ma ko, nga toog foofu ba tey di gusal di sosal. Man maa ngi toog ba tey di baax, jàkkaarloo koo xamante ni macha Allah njëkkale ci Joor di sunu xarit bu baax, Diamant Noir, tubaarkàlla. Salaamaaleykum soxna si, noo tudd? Ndeye Fall Sey. Loo ñu mën a waxal ci Joor?
Joor de jéeg jàmm ak njariñ la, am na suñu jàmm, am na suñu njariñ. Waaw, parce que Joor bi mu dalee ànd ak sama càmmiñ la lu yàgg la, depuis ñu nekk ay xale ba léegi ñu ngi ànd. Te ba tey Joor xaat masul xaati ba ni Yàlla defee te jàmm ñu sëy ñoom ñaar. Joor boo ko gisee ay bëñam ngay njëkk a gis. Joor amul ak kenn problème. Joor amul ak kenn problème, ñëpp la amal jàmm ndax Joor dafa baax. Ñun nag am na suñu jàmm, am na suñu njëriñ. Waaw, Joor dinañu seet, dinañu yër, alalam dina ko bokk ak ñun. Te mënoon na ko te bañ a fekk liñ naan mënoon nga ma bañ a res. Boo ma resee di nga sëy, boo ma resul di nga sëy, waaye Joor nag res nañu moom.
Loolu da dara fayu ko, loolu da loo ci yokk moom tubaarkàlla mu daal di neex.
Dara dara fayu.
Loolu saf na, loolu saf na, loolu dara fayut loolu. Xam nga man lii damaa neex ndax man dëgër musal su ma toogee nga ne boo ma resee di nga sëy, boo ma resul di nga sëy, waxuma ko de, moo ko wax. Kon maanaam Joor a ngi sëy li mu war a sëy, yow it njëkkam yaa ngi ko seede fi nga ko war a seede. Loolu dana ma neex. Fii la goro bi toogoon wax ko léegi, njëkke toogaat waxaat ko fi léegi, man dëgër musal maa ko témoin.
Bilaay walaay mooma, Cheikh Saadul Abi moom la. Bilaay walaay mooma, Cheikh Saadul Abi moom la. Ku Yàlla ne jàkk ne yow la, Moustapha ne yow la, ku waxul yow la dunu saf. Cheikh Saadul Abi moom la. Bilaay walaay mooma, Cheikh Saadul Abi mooma. Atufun bi bayti laay wa naasu nawma kama taafa ba'dal qawma fi sirri wal jahre. Bilaay walaay mooma, Cheikh Saadul Abi moom la. Wa zakaahu bayda yawma wal yawma rubbama ataaniya baytallahi fil mawdi an yajre. Bilaay walaay mooma, Cheikh Saadul Abi moom la. Arani ubaydallahi jalla jalalo wala niya faqrun xayra anni ubaydahu. Bilaay walaay mooma, Cheikh Saadul Abi moom la. Wa ani bi qamdillahi najlun li cheikhina wa yakfi li qurbillahi anni muridahu. Bilaay walaay mooma, Cheikh Saadul Abi moom la. Wa ana rasulallahi saad bu yonen maama ma. Wa ana rasulallahi cheikh na yonen maama ma. Wa ana rasulallahi jaddi haqiqatan wa ay iftiqarun bada haza uridahu. Bilaay walaay mooma, Cheikh Saadul Abi moom la. Ku Yàlla ne jàkk na yow la, Moustapha ne yow la, ku waxul yow la dunu saf. Cheikh Saadul Abi moom la. Bilaay walaay mooma, Cheikh Saadul Abi moom. Moo Cheikh al Cheikh Yirim nu mbaan bala Koddu Maane mbaay. Moo Cheikh al Cheikh Yirim nu mbaan bala Koddu Maane mbaay. Def ko cheikh ne def ko walliyo mam Saadi bo. Bilaay walaay mooma, Cheikh Saadul Abi moom. Moo Cheikh al Cheikh de celaw gay nekk nguraan. Moo Cheikh al Cheikh de celaw gay nekk nguraan. Def ko cheikh ne def ko walliyo mam Saadi bo. Bilaay walaay mooma, Cheikh Saadul Abi moom. Moo Cheikh al Cheikh Paate Sarr moom Cheikh Saadi bo. Def ko cheikh ne def ko walliyo mam Saadi bo. Moo Cheikh al Cheikh Njoga Jeng moom Cheikh na Saadi bo. Def ko cheikh ne def ko walliyo mam Saadi bo. Bilaay walaay mooma, Cheikh Saadul Abi moom rek la.
Buñ dëbb jox andeeguñ ko, nañ ko andi nga jël si.
Ok. Boobu ni ñuy def tere frozen.
Ci ndeyloo. Ci ndeyloo, waaw.
Loolu amul fen.
Defar nga lépp li nga xamante ne mooy accompagner tey ceebu yàpp bi. Yaakaar naa ne suñu na ko sek sóor. Loolu moo des. Waaye sànq lañ la gis lépp loo def xaritu jumbo bi nga ciy dugal. Yow wan nga ma ne tey jumbo ngay toggee, yàgg nga koo toggee. Ndax nee nga ma sànq ba ngay nokkos def nga jumbo dëbaale bi. Wane nga def ko. Ba ngay rosi jël nga jumbo rosi oignon bi rosi waale ko sa yàpp. Ba ngay defal li nga xamante ne mooy viande hachée bi, jël nga jumbo bii nga xamante ne si njabootu jumbo la bokk. Nga xamante ne moom moo jiitu. Ñi ñëw dañ cee topp, mooy jumbo dëbaale daf cee ñëw fekk ko fi, jumbo arôme bi ñëw fekk ko fi, jumbo rosi oignon bi ñëw fekk ko fi, jumbo rosi tomate bi tamit ñëw fekk ko fi. Kon moom moo jiitu, mu jël ko def ko ci viande hachée. Yaakaar naa ne xam nga ko, nee na waajuram bu jigéen moom la doon toggee, kon moom bu toggeewul jumbo kon wàccul, wàccul gaal, moo tax muy toggee jumbo. Di la wax ne balaa ñuy dem ma leen di wax expliquer ci jumbo tuuti. Yow lan nga may wax ci jumbo? Damaa bëgg nga sikkaral ma sikkar bu ndaw boo xamante danga koy dégleel waa jumbo ak Funa Jàmbaar.
Waa jumbo moom duma def lu dul sant di leen gërëm, ndax dafa am lu Olof Njaay wax, Yàlla moo ko njëkk a wax sax, daf ne lam yashkuru naas lam yashkurullah.
Moo tekki la.
Ku dul gërëm Yàlla du gërëm nit.
Dëgg la.
Comme kii tax nit ñi seet sa la, boo ko gërëmul xaw ma lan ngay gërëm.
Dëgg la.
Moo tax jumbo duñ def lu dul delloo ko njukkal. Di ko wayal nag comme ñun yonent bi rek lañu mën a way, ñu koy ñaanal ci barke yonent bi, Yàlla na ko yonent bi kawel ba mu kawe.
Amiin, amiin.
Jumbo ñoo ngi ñaan, li ñu lay ñaan Yàlla moo mën a nangu daal. Yàlla nga kawe ba raw say maas ci barke Cheikh Saad Bouh. Jumbo maa ngi lay ñaan, li ma lay ñaan mooy Yàlla moo mën a kawel.
Macha Allah.
Yàlla na kawel ba nga raw say maas. Furne jàmbaar yaa nuy toggal. Jàmbaar ji nga doon Yàlla na le si Yàlla jàppale. Nga gën a yokku daal raw say maas. Furne jàmbaar ñoo ngi lay ñaanal. Jàmbaar ji nga doon Yàlla na law te dem ci barke Cheikh Saad Bouh ba nga raw say maas.
Kon dañuy bàyyi suñu invité mu daal di sóor, bu sóoree ñu bàyyi ko bu dem changé solu. Xam nga sóor moom yàq rek moom moo ci des. Boo sóoree daal di changé solu, ñëw yàkkal téléspectateurs yi ñuy seetaan, yàkkal mbokku taalibe yi, yàkkal taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh yi. Macha Allah, kontaan naa bu baax a baax, ñu bàyyi la nga sóor.
Kuy nelaw nelaw du tee ma way. Kuy nelaw nelaw du tee ma kañ xayrul anbiyaay. Way la leen yaa rasuulallahi. Tay maami alwali ba. Kuy nelaw nelaw du tee ma way. Taamu naa la Cheikh Saad Bouh, yaay sama
wasila. Zamzam nga, zamzam nga, ku la am dootul rootaane waaye.
Cheikh Saadul Abi gaynde la.
Ehe, Cheikh Saadu Abi gaynde la.
Bëggul urus, bëggul
xaalis, faalewul nag ak doomam.
Bëggul urus, bëggul xaalis.
Faalewul nag ak doomam.
Bëggul urus, bëggul xaalis.
Faalewul nag ak doomam.
Chérif yee.
Du ay dara.
Ma jël, ma jël. Saadul Abi gaynde la.
Ehe, Cheikh Saadu Abi gaynde la.
Bëgg naa ko.
Ku bañ na ma jox.
Bëgg naa ko.
Ku bañ na ma jox.
Bëgg naa ko.
Ku bañ na ma jox.
Bëgg naa. Ba jël naa Cheikh Al Khalifa borom daaru. Ku bëgg bëgg naa ko.
Ku bañ na ma jox.
Bëgg naa ko.
Ku bañ na ma jox.
Bëgg naa ko.
Ku bañ na ma jox.
Man Joor bëgg naa. Ba jël borom jàmm ak jamono, borom daaru Ndar.
Mu njëkkoon bu ma doon togg, nii la doon mel di.
Léegi bi ma xamee Jumbo Rosi ba tey, sama lépp soppeeku. Melokaanu togg bu mucc ayib ànd ak cafka lu mën a nekk la kay ak Jumbo Rosi. Waaw, ak Jumbo Rosi tomate di ngeen am melokaanu tamaate bu piir ci seen togg. Jumbo Rosi oignon ngir am melokaan bu doore bu rafet. Def leen ni man, sañ leen a am melokaan bu mel nii ci seen togg ba mu riche.
Jumbo Rosi, taaral sa àdduna ci bànneex.
Ok, ndeysaan, ndeysaan, jóg leen, jóg leen, ñëw leen. Booy bi dangay jóg, ñëw leen. Jàkkaarloo caméra yi. Dior, ginnaaw bañ la seetsee waxtaan ak yow, am na lu bari loo xamante ne xam nañ ko ci yow, ñu bëgg ko partager ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan. Xam nañ ne seex nga, dañ la seexal, waaye ñun ci lu ñu gën a xam góor la ñuy seexal. Ba pare lan nga liggéeyal Seex na Seex Saad Bouh ba mu seexal la?
Waa soxna Aïcha, boo ma laajee ci loolu damay kontaan, ndax maam Sadou Labi liggéeyu ma ko dara. Cheikh na Cheikh Saad Bouh amul benn taalibeem boo xamante ne rek liggéey nga dara lu war a tax mu fay la, déedéet. Cheikh na mooy koo xamante ne day sëq rek jox la, day sëq rek jox la, macha Allah. Liggéeyuma Cheikh na Cheikh Saad Bouh dara, ndax keroog ba may am juróom-ñaari at ñu may cheikhal, amaana bu jur boobu laa njëkk a taxaw ci tànt bu mag.
Juróom-ñaari at.
Waaw, kon xam nga kon liggéey guma Cheikh na dara. Waaw, ci la Cheikh al Khalifa ci borom daaru teggee kaalam ci boppam ndax dafa xaal. Kon maanaam buñ ne cheikhal way bu moo ko dugg ak li may woy yonent bi, li may woy maamam Seydina Muhammad, di ko woy maamam Cheikh na Cheikh Saad Bouh, moo tax fi mu toog moom mu àll ba dindi kaalaam kaalaam. Xam nga lislaam ki ci njëkk a dégg, ki ci njëkk a génn àdduna tuur ci deretam jigéen mooy Sumaya.
Dëgg la.
Waaw, kon jigéen am na fànn cër bu ne ci lislaam.
Dëgg la.
Maanaam teraanga buñ defal góor rek war nañ ko defal jigéen. Ndax soxna Aïcha mooy umul mu'minin.
Dëgg la, macha Allah.
Waaw, macha Allah.
Màggal leen loolu waaye.
Ba pare mu nekk géeju xam-xam boo xamante ne Aïcha ak xadis yu bari rawaawu Aïcha la.
Dëgg la.
Kon maanaam bu ñu demee bu ñu sargalee góor rek war nañ sargal jigéen. Kon bu ñu seexalee góor rek war macha Allah war nañ mën a seexal jigéen.
Macha Allah. Léegi gis nañ tamit lu rëy loo xamante ne ci àdduna bariwul luñ koy gis. Ñu gis ne doom bu juddoo day topp baayam, waaye yow xaw ma lan nga liggéeyal sa baay ba mu topp la. Fi mu nekk ñu ngi koy ñaanal tamit, yal na Yàlla woyofal lépp ci kawam, xaale ko àjjana bu baax a baax, ñu ngi ko koy ñaanal. Gis nañ sa papa Tijaan la, yow ngay xaadir. Sa papa xaw ma lan nga liggéey ak ban cofeel la am ci yow ba mu jógee ci Tijaan boobu fekk ci la yow ci sa tarixa. Ci lu ñu xamoon moom mooy doom mooy fekk ci baay ci lu mu doon. Lan nga liggéey sa baay, ban cofeel la am ci yow ba mu jaral ko loolu?
Comme li ma lay wax rek, du man maay liggéey. Man liggéeyuma dara. Man su ma baaxee sax yonent bi moom baaxal.
Dëgg la.
Waaw, ndax man baaxuma. Waaye bu ma baaxee, Moustapha mi may woy moo dugg ci sama jëmm baaxal ma.
Dëgg la.
Kon sama papa bu demee ba xool ma, xoolu njureel dafa fort si doom. Ndax gis na ne jamono yooyu wéet naa, aw ma kenn ku ma wéetale, aw ma kenn ku ma góoral. Mu xam ne moom moo ma jur.
Yàlla def ma génn ci moom di way yonent bi, te loolu yomb du ko mu neex rek nga way Seydina Muhammad.
Dëgg la.
Looloo cofeelu njuree googu moo ko jàpp ba mu ñëw ànd ndox man ci lii may def, ñëw jàppale ma, ndax parce que tarixa yëpp benn la.
Dëgg la.
Waaye tarixa yi, ndeyu tarixa yi mooy Xaadir, ndax Cheikh Abou Mouhamed Abdul Qadir Jilaani koo gis rek jël na werdam ba keroog muy ber werdu Xaadir, waaye werdu boppam. Looloo tax mu jël li mu doon moom, boole kaak li ma doon, ñëw fekk se.
Moom moo tax mu fekk si la. Ba mu la fekk see, ban yëg nga am?
Ah, ba ma fekk si damaa kontaan, ndax macha Allah, booy def dara ba sa papa ji la sukk jur ñëw, dama xam ne damay dem incha Allah.
Dëgg la.
Ndax dafa ñëw fekk sama jàppale ma.
Macha Allah.
Zahiran wa baatinan. Sama shérif bëgg ko. Ba nu mu tudd Cheikh Talibé, doomu Cheikh Samsudine, yëkkati werd jox ko. Ne ko comme yaay Papa Thior, jëlal werd bi nga di ko werd. Mu nekk nag baay bu baax baay bu jullite, baay bu sedd boo xamante ni bii musul yëkkati loxo mu laal ma, musul dóor tamit benn doomam.
Dëgg la.
Doom yëpp la boole mu nekk benn doomam. Sëtam yëpp keroog bi mu génnee àdduna, sët yi gën a jooy sax ka doome.
Macha Allah.
Ñuy ñaanal Yàlla fu mu tëdd, Yàlla ko gënal fii mu jóge ci barke Seydina
Amiin. Amiin, amiin. Dior, ku la xam xam la ne xaadir bu mag nga ci ngay yëngu, waaye dañu ne comme que ci korité, buñ ne korité rek ne Nimzaat, waaye nag buñ ne Nimzaat rek na xaadir, ndax yéen a ko moom. Yéen a dem ba Nimzaat dem ziyaar ki nga xamante moom moo ne Seex na Seex Saabo. Yéen lan moo tax jouru korité ngeen di dem di ziyaar, di dem fi nga xamante ne moom moo di Nimzaat?
Waa Aïcha, boo ma laajee loolu dama ciy sawar, ndax Nimzaat macha Allah, xaadir ci boppam weeru koor dafa am solo ci moom.
Dëgg la.
Ndax suñu wasila ci Abou Mouhamed Abdul Qadir Jilaani ci la gane sa àdduna.
Dëgg la.
Cheikh na Cheikh Saadul Abi fonkoon weeru koor lool, ba boo déggee xasidaam bu muy wax naan alhamdulilahi xadir, mu ngi ñaan ci biir xasida boobu ne Yàlla, Yàlla ma may ma fekkee kooru jàmm te di ko woor ci jàmm ak salaam, moom Cheikh na Cheikh Saadu.
Dëgg la.
Ñu def ko nag suñu ziyaara, ndax maanaam boo wooree Yàlla daf ne koor maa koy fayal boppam.
Dëgg la.
Sikk boo mën di sikk rek, bu weeru koor jotee yow di nga ragal sax ba daal di jug, Yàlla fëgg la. Moo tax bu weer bu ñu wooree bay waaju um, ñu ne nañ dem kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh, parce que Cheikh na Cheikh Saad Bouh kat moo ne wajal darihiya kabaytikal xaram.
Maanaam.
Mu ne fii ma def tëdd nii muy Nimzaat, Yàlla maa ngi lay ñaan boo fi ku fi ñëw sa aajo Yàlla na faju. Moo tax ñuy taw di dem Nimzaat saalixiina di ñaan Yàlla suñu aajo faju ngir mën a jege maam Saad bi nga xamante ne mooy suñu wasiila.
Initiative émission sargal bi ñëw tey di la sargal. Si lii yaa ko moom, siwo bu mag la, def ay peñe, macha Allah.
Jeexul, am siwo bu ndaw ci biir comme ni nga ko gisee. Li yëpp waa Jumbo ñoom ñoo la ko jox. Ñu génn ci peñe. Xam nga peñe, ku ko xam xam ne pour weeru koor la. Ñu def ci lépp loo xamante ne jeeg da koy soxla ci biir këram, def ci lépp loo xamante ne jigéen di ko soxla ko ci weeru koor. Yow ñu daal di la koy jargee ci sa baax. Joor, bu ñu génnee ci fi nga xamante ne moom moo di Jumbo, ñu dugg ci kër Fourneau Jàmbaar. Sànq ne yaa ngi ma naan jàmbaaru jeeg bi, macha Allah, boo ko duggee ca biir waañ rek di nga am li nga xamante ne moom nga bëgg. Fourneau Jàmbaar jox la fourneau bi nga xamante ne macha Allah, gis nga mënoo ko yëkkati, attanuma ko ndax fourneau original la. Fourneau Jàmbaar original, jigéen du ko attan, góor a koy attan. Macha Allah, dañ ko liggéey mu am xàmmekaay boobu ñu nekk ci suuf. Fourneau Jàmbaar tamit jox na la ay siwo, macha Allah, siwo yaa ngi nii, am na peñe raxasukaay, jox na la paan pour nga ciy duy ndox, def na la siwo bu baax, jox na la tamit li nga xamante ne moom moo di tablier. Moom tamit dafa leen na nga dugg waañ, bu dugg waañ rek def ba mu baax, togg ba mu set.
Lépp luñ ma jox tegaat naa ko ci yow, di la ñaan ci sa barke, ñi ko def Yàlla nga leen fulandil. Jumbo moo def loolu ci Seyduna Muhammad Mustafa, Yàlla nga ko yokku daalooy. Lu waay def ci yow niilul, yow Seyduna Muhammadu Rasulullah. Lépp lu maam yaa ko moom, fépp fu ma jëm yow la yóbbaale, ku ma woo yow la woolooy. Ñii di ñëw di ma sargal, Seyduna Muhammad lan ko jox. Yéen waa sargal, yokku leen ci barke Seyduna Muhammad. Furna jàmbaar bee yokkul di yokku ci barke yaa Rasulullah. Ndol mag yow munuma laa wax dara, yaa ma jox lépp, jaarale ko ci barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh ak sama wasila Cheikh Al Khalifa borom daaru. Maa ngi naan borom daaru, bu yomal xiyaame, bu sa maam Seyduna Muhammad taxawee, hey sa maam Cheikh Saad Bouh taxaw, Cheikh Al Khalifa bu ma yóbbuwul du ma dem, ndax yow yaay borom daaru.
Ku sopp maamu Seexal Xudum neel ni ñu màggal Seex Saadul Abi. Kon yaa di géej maamu la ay bu juree doom soo ma baawaan la sa maam booy seeta koy jël ba yow ma
Yaa di géej maamu la sori bu ñuy juree soo ma la cama soto koy jël ba yow ma la.
Bu yaa di géej maamu la
soo ma
la sa maam booy seeta koy jël ba yow ma.
Yaa di géej maamu la sori bu ñuy juree soo ma baawaan woo soto koy jël ba yow ma la.
Magala jana jafaat bu ay dara sori.
Kuy sa maam yaa Rasulallah.
Jana jafaat bu ay dara sori.
Kuy sa maam yaa Rasulallah.
Sa maam booy seeta koy jël ba yow ma.
Yaa di géej maamu la sori yow soo ma baawaan woo soto koy jël ba yow.
Maa ngi lay doog ab yoon bu barkeel ba yow ma.
Yaa di géej maamu la sori yow soo ma baawaan woo soto koy jël ba yow ma la.
Maa ngi lay ndokkale, maa ngi lay maa ngi lay ndokkale, maa ngi lay ñaanal ab yoon wu barkeel ba yow ma.
ndokkale, Yaa di géej maamu la sori sama baawaan la jamaal soto koy jël ba yow ma la qiya. Cheikh na Cheikh Saadu, yaa yëngal jamono, yaay borom jamono, yëngal nga jamono doon borom jamono, yow Cheikh na Cheikh Saadu yow.
Ci barke Cheikh na Cheikh Sadou. Jimbo yaa nu sagal, yal na la Yàlla sagal. Jimbo yaa ñu sargal, yal na la Yàlla sargal. Jimbo yaa nu sargal, yal na la Yàlla sargal. Fu ne jàmbaar yaay jàmbaar ji, fu ne jàmbaar yaay jàmbaar ji, fu ne jàmbaar yaay jàmbaar ji. Yal na Yàlla dooleel, yal na la Yàlla sagal, yal na la Yàlla dooleel, yal na la Yàlla sagaroo ci barke maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Salaatu wa salaam ala rasulillah.
Gis ngeen nag ci weeru koor bi fi ñu génnoon, gis ngeen bi moo nekkoon suñu dernier numéro ci weeru koor bi. Ñu seeti woon waa kër na Cheikh Sadbou, seeti woon ki nga xamante ne rek moom moo di Dior Gueye, ñu gën ko xamee ci Dior Wakaam. Kon nan ngay tàggoo?
Waa, li may tàggoo mooy gërëm samay goro bu baax. Ndax kër gi ma ko defee sama kër goro la. Bi ma ñëwee yaatal nañ ma.
Dëgg la.
Jox ma seen lépp, ubbil ma seen bopp, ubbil ma seen kanam.
Dëgg la.
Kon maa ngi leen di gërëm bu baax. Di gërëm nag sama jëkkër ji nga xamante ne moo ma tax ma bokk ci. Ndax bu du woon teex moom du ma ci bokk. Muy Mansour, ma koy ñaanal fa mu ne nii, yàlla na ko Yàlla yokk ba yëg ko.
Amiin, amiin.
Su ma daal di duggee Europe, damay daal di jàll ba Italie. Gërëm nongo nga xamante ne sama fans, macha Allah, daf ma bëgg. Gërëm waa Italie yëpp. Gërëm Njaay mi nekk Espagne. Gërëm Abu bu baax. Di leen ñaanal, gërëm Cheikh Mbacke, di leen ñaanal Yàlla yokku leen ci barki Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñëw fii Sénégal da dem Jawaar, ndax dama am fans yoo xamante ni dañ nekk Jawaar bëgg ma lool. Lu ñu organiser boole ma ci.
Dëgg la.
Ma siy jiital Amana bu baax, jàll Ndar di wax ne nu jibi li yaa ko moom, yow laa ko jagleel ci barki Seydina Mohamed, ndax lépp yow la. Yaa may doole ci kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh bu baax. Di ma wax lu rafet, ma di ko jëfee. Tafa taal ndax lépp yaay borom, may naa la ko.
Dëgg la.
Taal ndax lu ma nekk yaa nga ca.
Ndeysaan.
Baax ci man lool te di ma wërsëgal. Di ko may nag sama waa daayira yëpp. Di ko may sama waa kër pap ñi nga xamante ni sama pap moo leen jur. Muy ña nga gay, may naa leen ko ñoom ñëpp. Ak képp ko Abidjan jur may naa la ko.
Macha Allah.
Ci barki Seydina.
Waaye nag sargal dafa am li nga xamante ne moom lay woyee. Képp ku mu sargal daf lay bàyyi li nga xamante ne tey képp ku fa dugg dina xam ne Dior Wakaam mi kat tey sargal jàll na biir këram. Kon nañ lay bàyyi nga dindi plaque bi nga xamante ne waa Jumbo ñoom ñoo la ko defal. Dindi sa plaque.
Bismillahi lay tàmbale ci barke Cheikh Saad Bouh.
Macha Allah.
Bismillahi lay jeexale man Dior ci barke Maam Saad Bouh.
Tàccu leen waaye ci plaque bi mu dindi. Mbokk yi nag, li ñu leen andiloon tey fi nga xamante ne moom moo di Wakaam, gis ngeen Dior, gis ngeen ki ñu sargal tey, muy kat ki nga xamante ne diine ak l'islam ak seen sa sàbb rek moom moo ko tax a jóg. Ñëwoon sargal ko di ci am mbégteeg bànneex bu baax a baax, ndax lépp luñ ko sargalee ak lépp lu dëkk bi wax rek fekk nañ ko ci moom. Muy jigéen bu yaatu yaatu rek moom moo am solo, ndax émission bi kat jigéen ju yaatu, jigéen ju baax, jigéen ji nga xamante ne yaa ngi woy di def ci baax ci dëkk bi pour ñëpp di ci roy. Moom nag mu bokk ci ñi nga xamante ne dañ ko roy. Moo tax te émission sargal ñëw ci weeru koor gu tedd gi, ñëw ci weer gu màgg gi, ñëw fas yéene koo sargal. Ni ma leen ko waxee woon rek, moom weeru tab koy teg jàmm ak salaam Nimzaat la koy defi jee, dem ñaani lépp lu mu fa ñaan rek Yàlla na ko Yàlla nangu. Di leen wax ne rek tey li lañu andiloon, di gërëm nag ñi nga xamante ne mooy équipe technique bi, ñoom ñooy jàpp ñi nga xamante ne doo leen gis, waaye lépp lu meññ ci image rek ñoom la. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Di leen wax ne mbokk yi, li lañ andiloon ci weeru koor gi, weeru koor jàmm jeex na nag. Kii la moo ko tëj, ki nga xamante ne moom moo di tax na Seex Sana Sabu di Dior Gueye, ñu gën ko xamee ci Dior Wakaam. Tey moom moo ñu tëjee suñu émission ci biir émission sargal bi. Weeru koor bi ñu génn, Yàlla na Yàlla faj aajo yi. Jërë ngeen jëf.
Jëf yu baax ya nga koy fay. Ku war gëléem waaye nit